Mënul dee. Film acteur mooy mujjee dee. Heure bu dee rek, combat bi jeex na. Waaw.
Voilà.
Mais nag.
En tout cas mu ngi noonu. Saa mu mel ni que Pastef aussi ñu ngi riposté, ñu aussi di tegi ay jéego. Jéego bi nag mooy nañ 1 million de militants la ñu bëgg, beneen bi toll ci 100 000 cellules. Ah, gis naa la aussi nga ne xaw ma seen activité nu mu tudd, seen activité bi ngeen war def féetoo.
Waaw, Sonko yi sama carte, sama carte, sama carte ay Sonko.
Oui, ok.
Waaw, xam nga li am solo ñun, Sonko soññee na, waaye damay sant Yàlla ci am na ci ay militants te lu ci bëri ci Pastef. Li ñuy wax naan tëbal moom jarul te wax soccat, ndax fekkoon nga mu jatu. Maanaam li Sonko di wax daf ñu cee fekk te daf ñoo woo ci mbaax, ci yitte, comme ni ko sëñ Muntaxa waxee woon. Sénégalais yi wuy si ko ci ba mu doy, mooy le 8 nit ñi gis nañu loolu nag. Bi mu ko gisee ba xam ne lii la Sonko jaral sénégalais yi, loolu dafa am leneen lu mu kii di leen gën a delloo njukkal. Xam nga cuun sànq bi nga naan politique ci la ñuy nekk nangam, politique bonul de, lu baax la, rawatina politique bu Pastef. Te dafa am lu Pastef am lu mu wane te wane woon ko ca ba mu dooree. Parti xam-xam la, parti waxtaan ak askan wi la, conscientiser leen ak yu demee noonu, ba xëy bind téere. Ginnaaw bi nga gis téere yi mel ni mbàccum gerte, Abdourahmane Diouf sax ñëw bind lu mat daanaka 10 téere ginnaaw bi. Mais li ci am rek mooy jinax moom bu xasee tëb ba noppi, jeneen ju tëj jeneen ngay wax. Loolu yëpp mu am. Pastef moo lay wax mayum deret, Pastef moo lay wax vacances agricole patriotique, Pastef moo la doon wax dem jàngal gone yi rattrapage, xaw ma nu ngeen koy waxee ak yu demee noonu. Tey jii digal li ñu wax mooy li ngay njëkk a gis mooy li ñuy wax teggin, maanaam discipline ci la gën a accès. Te discipline mooy galaaju Pastef. Xam nga mbooloo mu mel ne ñu bëree bëri du ñu xool sax le wet gu baax gi, maanaam le bon côté li Pastef indi ci askan wi. Tey mënoon nañoo nekk benn parti boo xam ne ñi ngi dégg lu ñu ne lu ñu naqari. Wax naa la fii histoire parti politique yu bari yoo xam ne violence lañ doon faje li ñuy def. Pastef mosoo gis ñu daje di xeex ba dóor nit entre militants. Parti boobu kan moo gën a discipliné? Mën naa laa wax ne di xeex ci affaire tendance bay jamante wala di nangam ak nangam. Parti boobu da ngay xam ne kenn ku nekk discipline neen. Bu ñu ñëwee fii ci Marodi fa diggante ñoom Thérèse Diouf Faye la woon ak xaw ma nangam waa COSER nangam, am na ci seen ñi doon ànd ak ñoom ku ñu dóor daanaka ba jël brique. Mën nga dellu même ci PDS ak les Calons bleus, donte ne réponse la woon ci parti socialiste wala nangam. Parti socialiste bi ñuy wax tey daanaka kii sax ba reyante seen biir sax teel bal nit mu faatu. Pastef énergie boobu mi ngi ko def te Yàlla xam na ne moo ëppale ay ndaw ci réew mi, ndaw yi ñu gën a xarañ, gë nekk ay sportif costaud. Débat d'idées la ñuy nekk di wax, même li ñuy wax nii ci réseaux sociaux sax débat d'idées la, parce que da ngay ñëw ñu indil la say vaar. Loolu yëpp benn mode kii la moo gënoon leneen, mais dafa am leneen lu ñuy woo Pastef, muy bu ñu gënee discipliné lu ñu songu daan. Te Pastef am na discipline. Am na ñoo xam ne nag duñ ko nangu, leneen lañ lay waxal wala, mais boo jëlee mbir li ëpp da ngay gis ne discipline bi mi ngi fi ba doy. Tey bi Sonko di woote keroog ne dañu war a nekk armée civique, maanaam citoyenneté, kenn ku ci nekk dellul ca sa gox. Xam nga li am solo ci Pastef mooy am na ñoo xam ne dañoo dabi si Sonko, dañ ko jox Pastef, dañ ko jiital, mu jaay Pastef ba ku nekk tàmbali ci gis sa bopp, ba ñu tàmbali di ko persécuter. Sénégalais yépp ñëw sotal ko, mu wan nit ñi ne waxuma rek Sénégal mais wan Afrique ci ne moom Sénégal, Sénégal a ko ñor, Afrique a ko ñor, te jaral na ko ba kanam. Wan nañu ko, wanaat ñu ko, wanaat ñu ko, wanaat ñu ko. Léegi loolu nag ci lañ ko fekk si. Xam nga wax naa ko sànq, nit koo xam ne Banque mondiale ak FMI moo daan dimbale état yi bañ dem a jàpp ne sans ñoom duñ dem. Bientôt ñu am 2 at Yàlla dimbale wuñu, defaluñu, te Sénégal a ngi dox. Lu tax Sénégal di dox? Parce que discipline benn mi ngi am si mooy ci côté bu ñuy wax discipline mooy nit ñi ñu ngi tàmbali di xëy heure, nit ñi ger mi ngi fiy wàññeeku, parce que li nga xamoon ne moom lañ daan kasar kasaree moom lañ jël, moom la ñuy defal nit ñi. Ku mel noonu nag wan na nit ñi ne man mën naa. Parti bu mel noonu wan na nit ñi ne mën naa. Sénégal bu ñu nekkee 8 millions d'électeurs, Sonko yeneen maanaam 1 million de plus, man jàpp naa ne mën nañ koo ëpp.
Parce que saa su nekk yaa tijjeegul woon. Tey bu fekkee ne def nañ loolu, nit lan la bëgg? Ku amal njariñ goxam. Man Daaru Raxmaan gee ma nekk diggante Ndokk ak Daaru, est-ce que tey bu fa Saa Wolof demoon tey ne ñun suñu cellule na am nangam ak nangam, ak nit kuy wutal APR taxaw fa, kan la nit ñi gën a fonk? Dafa am loo xam ne kenn ku ci nekk, dëgg la, suñ leader yi leader lañ de, mais koñ ba nga nekk yow, Sonko tey seen leader, nit ñëpp mën nañ koo bëgg nii, mais boo nekkee benn nit te nekkoo citoyen modèle ci sa gox, ñooñu duñ la topp. Damay fàttaliku 2019 même, loolu laa doon wax, ma ne leen kii laay wutal, ñu ne ma non, ñun kii booba xam nga jamono yi Wàdd rek nangam nangam, comme Wàdd ñëwul, gars yi wax nangam nangam, ñu lay wax ay affaire mbaxal ak ñu lay wax affaire café ak da ngay joxe lii nangam. Ma ne leen man sama wërsëg bi, xam ngeen ne yàgg naa ko bëgg a bokk ku nekk te xam ngeen ko. Mu ne ma ne waaye kii may wutal xalaatumaa jël franc di ko joxe. Gis ngeen Lacoste bii ma sol, mu ne ma ne ko bu ngeen ko bëggoon dama leen koy jaay, parce que ki may wutal te boobu nekkuma Pastef de, boobu nekkuma Pastef de, mouvement laa jël ñëwul wax leen. La ñu am bariwul woon jamono boobu de. Mais bi ñu ñëwaatee lan la ñu am? Parce que askan wi ñu ngi commencé dégg di jël mbir mi def ko seen combat. Yàlla may ñu nag benn leader boo xam ne un leader charismatique, ku nit ñëpp déggal, ba nit ñi di ñu jéem a wooyee ay xarak ay nangam ak nangam, ñu ne leen ñoo bokk. Kon ci lii mu ñu woo muy discipline, bul ko jàppee politique bi daan am cuun. Politique bi daan am mooy jaxasoo réew mi nekk ci affaire te doo andil réew mi dara. Bu fekkee ne cuun politique mooy dem set setal koñ bi ba mu set, bu fekkee ne politique mooy reboiser, su fekkee ne politique mooy dajaloo di def sport wala di def ay aérobic wala gymnastique wala nangam ak nangam, dajale suñu yaay yi ne leen dee leen fudd seen yaram, dee leen nangam ak nangam ak nangam. Su fekkee ne politique mooy ñee yeewaa gox bi ne leen seen doom yi nañu ñakku, bu fekkee ne politique mooy ne leen xool leen jur gi ndax feebarut wala nangam ak nangam, bu dee politique mooy maye leen deret, su fekkee ne politique mooy kii leen armeel yi, bale leen armeel yi wala nangam ak nangam, kon loolu baax na. Loolu nag la Pastef woote. Kenn ku nekk na nga gën a nekk citoyen fa nga nekk, del waxtaan ak nit ñi, del sensibiliser. Su fekkee ne politique mooy woo nit ñi ci wàllu citoyenneté ñu wuti ay këyit, bu dee politique mooy fexe ay audience foraine bu amee nit ñëpp dem wut ay këyit, bañ a nekk ay apatride. Bu nekkee ne politique mooy dee leen fuglu seen gox yi, maanaam dee leen xool kan moo fi dëkk ak ku fi du dëkk, saay-saay bi génne ko. Bu fekkee ne politique mooy ci li ma doon wax sànq, wan suñu jigéen ñi ne leen drogue baaxut. Bu fekkee ne politique mooy loolu, loolu mooy doxal Sénégal li Pastef woote. Kon politique bu mel noonu cuun, yàlla nañ ci yàgg a nekk. Sonko tooñut kenn, ñëwul kenn naan la bett nga ma. En tout cas li mu wax mooy ci wàllu politique kum neex defal leen lu la neex, waaye liggéey bi nañ ci ànd liggéey. Ku mel ni président bii Bassirou Diomaye Diakhar, avec même bu fekkee ne coalition lay taxawal, xëy na day dem Ziguinchor pour def nangam, Ousmane Sonko génn def déclaration, même bu dee nit ñi seen xol loolu neexut, mais avant tout nañu xam ne discipline. Gis nga ci l'islam sax da cee wane bi indiscipline amee dañ ñoo gañe. Muy l'islam ñëw na ci discipline. Xare Badar bariwul woon, amuñu woon ay moyens, discipline tax ñu gañee xeex bi. 313 personnes, plus de 1000 ñu gañe leen, ñu am doole dem ba xare Uhud bëri lool ba mën a ëpp yéefar yi, waaye indiscipline tax ñu perte combat bi, parce que kenn ku nekk fañ la yemloo woon yemoo fa. Loolu yonent bi ñuy roy, l'islam ji nga xam ne moom la ñuy topp, yàlla wan nañu ko ci. Beneen bi muy noononte, mu ngi ne même ci biir parti bi nañuy gën a wax. Boo nekkoon Touba tey, ma jël ku ma gën a yàpp parce que foofu laay bëgg a wax, ku mel ni Cheikh Thioro, am diw Saa Wolof mu àndut ak moom, d'accordut ak moom, tax mu continuer parce que woo na ko jëlu ko, wala bëgg na lenn lu mu ko defal defalu ko. Loolu bu la neexee mere ko parce que am nga seq ngeen ko, mais buñ demee ba ci réew mi soxla, non, xamal ne Cheikh Thioro Mbacké mooy sa kilifa. Waroo koo faqastal, waroo koo nangam nangam. Bu ngeen koy réglé waat, ngeen réglé waat ko feneen, d'homme à homme. Soo jàkkaarloog moom wax ko leen la naqari, mais ñu tënku ci rang yi, Am njiit. Njiit li nag du nekk ne rek Ousmane Sonko, non. Cellule yi ka ko jiite da nga ko war a jox cër ba ca war. Loolu mooy tax feneen fu ñu la mën a jox nga jàllale loolu. En tout cas Pastef du des mukk ginnaaw ci di ñu wan ne ñu un bon citoyen parti lii la engagement. Beneen bi li mu waxaat muy njàngale mi, surtout sax discipline ak école de parti. Ñu bëri nag ñu ci mën a jouer seen partition, ay mag ñoo xam ne ay retraité lañ, mën nañu nekkoon sax ay takk der yu retraité, tey ñëw nekk Pastef, nekk ay magi Pastef. Démb dafa am benn góor goo xam ne 61 ans la ma woo, kii bi ñu def fii bi ñu tëjee démb, ne ma: "Yow de yaa tax ma xool sama carte d'identité bi. Mënuma ko xool parce que samay bët neexul, mais dama ko photo, dama ko capturer, zoom ko, man ndekete 2027 lay jeex. Yow de dimbale nga ma."
Carte yu bëri bëri 2027.
Waaw, 2027 lay jeex, dimbale ne ma léegi nu ma def. Ah, ma ne ko man de sama carte d'identité réeroon na, bi ma demee def perte 10 000 francs laa fay. Bu la ko jaralee, bu la neexee nga dem teel ci ko wala nga xaar ba ñuy bindu. Mu ne ma daal sant naa la nag. Loolu mooy engagement citoyen. Kon Bamba, lii moom man damay ñaan parti politique yeneen yi nañ ko defi. Parce que terewuñ kenn nga dem si sa gox wut leneen ak leneen. Bu Pastef setalee, keneen setal, léegi mbir mi jeex. Xoolalee la rider ni ñuy réguler circulation bi, c'est des patriotes. Bu ñu kiyee dañ lay wax ne la lu tax solo casque, mais bu nit ñëpp dee sol casque, bu nit ñëpp dee ba dee jaar respecté code de la route ba plutôt sens interdit, doo brûler fa, mais mbir mi dafay neex. Suñ demee ba nit ñi tegatuñu ay seeni taabal ci territoire bi, mais booy jaay sax bu mënta ñàkk nga def ambulant tuuti rek, réew mi dox foofu. Parce que nag bu la Yàlla mayee doole, da nga war a jëfandikoo doole ji la Yàlla may pour liggéeyal askan wi. Man yàgg naa toog fii ne la Sonko bu defarul réew mi, bu ëllëgee moom la ko Yàllay laaj, du ko laaj keneen. Parce que li ko Yàlla may nag, may ko nit ñi déggal ko, mayu ko fi keneen. Loolu nag bu la ko Yàlla mayee, da nga war a li Youssou Ndour di wax, ànd bi ci gën mooy bi lay wàññi ngir nga baax. Kon Youssou Ndour, ki nga xam ne tey mooy Ousmane Sonko, dafa war a jël ànd boobu, influence am boobu, xiirtal ko ci nit ñi. Loolu laa gis ne lii lu nit ñi di jël, mais bu ko nit ñi di jëlee naan comme politique bi fi daan am, danaa leen ko nangul nag, parce que loolu lañ fi daan gis. Comme liñ ñu xamaloon mooy dóorante yet, saagante, jël xaalis, corrompre nit ñi, jox leen ay élection, juur fii ay poto lampe bu affaire yi kii nga daal kii mooy fen nit ñi quoi ba falu. Loolu bu fekkee ne mooy politique, na ñëpp ba. Léegi nag nit ñi dañoo gis dëgg. Sonko dañu ciy ngoy de, wallaay dañu ciy ngoy.
Jërëjëf.
Kii ci jàkk lañ koy def ne ko taraw liis, parce que nag asamaan baaxoo wuta laal suuf, su laalee suuf gaawal laal balaa delluwaat. Tey woo patriote yépp nañu dem teeru ji président de la République. Man maa ko wax, ànduma ci woon de, mais xam naa li tax ma wax leen ko. Nañu def confiance Ousmane Sonko. Lu mu wax bu ñu xalaat nañu tuddee ay xar, nañu tuddee leneen ak leneen ak leneen ak leneen ak leneen, suñ paree réglé ko, mais nañ ko teg ci discipline. Mu xam ne foofu lay xamee ne Sonko mooy kir laayam, te suñu frère boobu dañ ko war a xëcc mu.